Fi bàyyiwut rasul du ba kenn muy sangak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li fi bàyyiwul rasul du ba kenn muy sang ak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul du ba kenn muy sang ak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Liggéeyam lay def si ñun ñëpp lay jël si, du xëy si wul gontu si, si waaji mbaa soxna si, du sonnu du tàyyi si di jël si gaañi, ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi.
Ñëpp lay takkaale même imam yeeg jàkka yi. Li fi bàyyiwul rasul du bàyyi kenn muy sang ak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu Jataayu Lislaam ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu Borom Mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yëpp. Yàlla nu ko sunu Borom Mawlaana tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc rëcc, Yàlla nu ko sunu Borom tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu Borom mu defal nu dégg gu ànd ak topp, wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu Boroom Mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. Te bu nu ko jëfee, Borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf, mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul. Bu ëllëgee yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaarafetuk fay.
Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Tabarakallahu, Maam Ndaak Caam, ñu ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Demba Sàll, ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi ci spécial yowmal qiyaam, malakul mawteeg yenent yi, yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak génn àddunaam. Bi ñu mujjee waxtaan, ñu ngi tolloon ci altine ju doy waar, ju yéeme, ju tar, ju metti, ju tiis, gi nga xam ne moom la umma bi dundoon ci génn àdduna ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malakul mawti dugg na kër yenent bi, laaj ndigal yenent bi ci jël ruuxam, ba yenent bi jox ko ci ndigal, mu jël ruuxu yenent bi. Waaw, sang bu tedd bi, malakul mawti jël na ruuxam. Xibaar bi tàmbalee tasaaroo biir Madinatul Munawara. Naka la ko saxaaba yi taataanee? Xibaar bu tiis, xibaar bu metti, xibaar bu raglu, di génn àdduna ki gën ci lu Yàlla mos a bind, mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salim ibni Ubaydillahi Lashja'i nee na yenent bi bi mu génnee àdduna, ki gënoon a tiislu, metitlu génn àdduna ak yenent bi mooy Seydina Umar ibnul Xataab. Ki gënoon a tiislu, metitlu génn àdduna ak yenent bi mooy Seydina Umar ibnul Xataab. Xibaar bi bi mu tasaaree, Omar jot ci ñu ne yenent bi génn na àdduna, daf ne ba xër ñit gàddu jaaseem, naan: laa asma'u ahadan yaquulu maata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama illa darabtuhu bi sayfi haada. Bu ma dégg kenn ne yenent bi daa faatu, bu ma ko dégg. Ku ma dégg nga ne yenent bi faatu na, danaa tàqale sa bopp ak sa baat. Loolu laay bañ a dégg, kàddu googu bu mu toq sama nopp, yenent bi faatu na mukk, bu ma ko dégg. Ku ma dégg nga ne faatu na, danaa tàqale sa bopp ak sa baat. Bi loolu amee, gaa ñi dem ci Saalim ne ko: demal nga seetal ñu àndandoo yenent bi, demal nga seetal ñu ko. Mooy Seydina Abubakar ni Siddiq lañ daan tuddee àndandoo yenent bi. Demal nga seetal ñu ko, ndax Omar mi ngi ñuy bëgg a jaaxal. Xibaar bi daanu, mu jot ci génn àdduna ak yenent bi, naan ku ko ko wax mu faat la, wëral ñu Abubakar. Nee na ma dem dugg ci jàkka yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di bëgg a jooy. Bi ma gisee Seydina Abubakar ni Siddiq di bëgg a jooy, nee na bi ma gisee may bëgg a jooy, mu ne ma: Salim, yenent bi daa faatu. Ma ne ko ni nga jotee xibaar bi lañ ko jotee, waaye mbirum Umar ibnul Xataab moo ma fi indi. Ndax Omar a nga ne la di wër yor jaaseem ne bu mu dégg kenn di génne loolu ci làmmiñam. Ku mu dégg nga génne loolu ci sa làmmiñ, dana tàqale sa bopp ak sa baat. Loolu moo ñu jaaxal, ñu ne nañ ñëw wax la ko. Seydina Abubakar ni Siddiq daal di génn ci jàkka ji, Utali kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk boobu Yonent bi ñi ngi ko sàng ndeysaan ci néeg Sayyidatuna Aïcha. Yenn bindkat yi ne boobu Aïcha mi ngi tëj néeg bi yor caabi ji. Mu ne ko jox ma caabi ji, mu jox ko ko, mu dem ubbi bunt bi, fekk fiñ sàng Yonent bi mu muri ko, mu muri ko moom Seydina Abu Bakr ni Siddiq, jël gémmiñam teg ko ci gémmiñu Yonent bi, xet ga di jolli, mu daldi ëlbatiku ñëw ci jàkka ji, ne ñëpp nañ ko fekk si ci jàkka ji, moom Seydina Umar ibnul Xattaab. Ñëpp nañ ko fekk si ci jàkka ji. Bi ñëpp toogee, mu yëkkati kàddoom naan: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu. Afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Wa qaala taala: innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya ayuha nnaas, man kaana yacbudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yacbudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamuut. Qaala Umar: fa wallahi laka anni lam atlu hadihi al ayati qat. Rawahu Tirmidi. Bi mu dugg see ci jàkka ji, moom Seydina Abubakar ni Siddiq dafa yëkkati kàddoom ne yonent Yàlla Muhammad mii ñu tàgge, yonent la woon, yonent la woon. Laataa muy dikk, ay yonent ñoo dikkoon, seen mission jeex, ñu wuy ji seen boroom. Ba mu xëy moom dikk, Yàlla yónni ko, mission jeex na, wuy ji na suñ boroom. Wat ca watit wa, fa ñële jaaroon fi la jaar. Aadama ba ci Isa, ñoom ñëpp kenn ku nekk mission la doon dox. Bi mission jeexee, daa ñibbi wuy ji suñ borom. Yonent bi tamit mission jeex na, wuy ji na Yàlla. Alxuraan moo ñu wax loolu. Bu fekkee yonent bi dafa faatu wala ñu ray ko, Alxuraan a wax loolu démb. Ngeen dal di bàyyi diine jii nga xam ne moom la leen rëddal, dara la wàññiwut Yàlla, dara la wàññiwut Yàlla. Yonent bi bu faatoo, ngeen delluwaat ci kéefër ga ngeen bàyyeekoo woon. Yonent bi jële leen ci, dugal leen ci lislaam, wàññiwul tus Yàlla. Waaye nag Yàlla moom mi ngi fay ñi nga xam ne ñoo koy sant ci lim dogal, sax ci lislaam. Bu leen fàtte tamit suñ boroom waxoon na ni: innaka, naka yow sayduna Muhammad, mayitun, aji faatu nga, wa innahum, gaa ñii la topp tamit, mayituuna, ñoom ñëpp dañuy faatu. Da nga fi jóge, gaa ñi danañ fi jóge. Ndax da ngeen a fàtte loolu? Yaa ayyuhan naas, e yéen nit ñi, Seydina Abubakar ni Siddiq xëy wax, man képp koo xam ni kaana, nekkoon na, yaabudu Muhammadan, di jaamu sayiduna Muhammad, fa inna Muhammadan qad maat, sayiduna Muhammad mi nga doon jaamu faatu na. Wa man kaana, waaye képp koo xam ne nekkoon nga, yaabudullaha, di jaamu Yàlla mi bind sayiduna Muhammad, fa inna Allaha hayyun laa yamuut, Yàllaa ngi dund, du faatu.
Yàllaa ngi dund, du faatu. Ku doon jaamu Muhammad, ñàkk nga Yàlla, demal nga uti ko, demal nga uti jeneen yàlla. Sa yàlla ji nga doon jaamu faatu na. Waaye ku doon jaamu Yàlla nag, Yàlla mi nga doon jaamu mi ngi fi, du fi jóge. Seydina Abubakrin Siddiq bi mu daanelee kàddoom, Seydina Omar ci la sànni jaaseem ne mi ngi mel ne laaye ji mosuma koo jàng ci alxuraan, waaye Abubakrin Siddiq moo ma ko fàttali. Ci la soog di ànd ak sagoom, soog di gëm ne Yonent bi faatu na. Ndeysaan, mbir yee diis, moo tax mënu ko woon a dékku, àttanu ko. Moo tax ku yenn yi dal, il faut am lu delloo si sa xel, lu ko mooy rek nga def lu ëpp. Keroog Omar ibnul Xataab bu amuloon ku mel ne Seydina Abubakar ni Siddiq mu fàttali ko lim ko fàttali, mën naa def jéeya. Waaye la Yàlla digle mooy dee leen fàttali, ndax fàttali dana jëriñ ci gëm Yàlla. Keroog fàttali gi jëriñ na Umar. Laay ji suñ borom di wax ci alquran di wane ne yenent bi dina fi jóge, bi yenent bi faatoo fàtte woon na aay yooyu, mel ne mosu koo jàng, te boobu mokkal na ko. Mooy li ma suñ mbokk daara ba waxoon, Cheikh Ahmad Tidiane Niang, Yàlla ko Yàlla dëgëral te yàggal ko fi. Dañu mos di waxtaan, mu ne ma: gis nga, boo jàngee muñ ba mokkal ko, aay yi ci wax ak xadiis yi ci wax, boo demee ba toll ci war a muñ, day mel ni dangaa fàtte aaya ya nga ca jàngoon ak xadiis ya nga ca jàngoon yépp, day mel ne da nga ko fàtte. Cheikh Ahmad Tidiane Niang bu RMD mooma mos a wax loolu, te loolu lii koy firndeel. Xoolal Seydina Omar jàng alquran ba mokkal ko, waaye bi yonent bi faatoo fàtte na ne sax ci biir alquran am na ci aaya yuy wane ne yonent bi dana faatu bis. Waaye bi nga xamee ne Abubakar ni Siddiq moo gën a dal, moom la maam Cheikhul Xaaji Malik di wax ci Xilaasu Zahab naan: lawla al atiqu, lawla al atiqu la maata naasa bil xumami. Bu dul woon ak Seydina Abubakar ni Siddiq, nit ñi danañ dee ak njàqare. Waaye ki la war a dalal bu dalut doo dal. Omar keroog ki ko waroon a dalal mooy Omar ibnul Xataab, mooy Abubakar ni Siddiq. Abubakar bu daluloon du dalal Omar, waaye Abubakar ni Siddiq dafa dal, dafa dal. Ñoom ñépp Abubakar ni Siddiq moo ci gënoon a dëgër, moo ci gënoon a dëgër pour mën a delloo si jullit ñi ba ñu mën a supporter génn àdduna ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibnul Munayir ne: lama maata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taashatil uqulu, fa minhum man xubila wa minhum man uqcida falam yutiqi alqiyaama wa minhum man uxrisa falam yutiqi alkalaama wa minhum man udniya. Wa kaana Umaru mimman xubila wa kaana Uthmaanu mimman uxrisa yazhabu wa yaji'u wala yastatiicu kalaaman wa kaana Caliyun mimman uqcida falam yasttic xiraakan wa udniya Abdullahi bnu Unaysin fa maata kamadan wa kaana asbatahum Abubakrin Siddiq radiyallahu taala anhu ajmain. Ndeysaan. Ibnul Munayyir ne bi sun sang ba génne àdduna, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xel yépp dañoo jaxasoo, xel yépp dañoo jaxasoo, kenn àndatul ak sagoom. Mu ne am na ci ñoom ñoo xam ni dañoo tàqalikook seen sago, mel ne ku dof, àndatuñoo ak seeni xel. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne nii dañoo lafañ, bi Yonent bi faatoo seen tànk dafa damm, mënatuñoo dox. Bu ñëba xër ñit bëgg a dox, Seen tànk ya nagam ñu ne këlëb daanu, mënatuñoo dox. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo lu, mënatuñoo wax. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo songoŋ, dañoo paralysé, seen yaram yëpp dee, mënatuñoo yëngatu. Mu ne bokk na ci ñi nga xam ne dañoo tàqale ko woon ak seen sago, mel na seen xel nekkatu fi, mooy Seydina Umar ibnul Xataab. Seydina Umar ibnul Xataab dafa tàqale ko woon ak sagoom, yor jaaseem naan ku naan yonent Yàlla Muhammad génn na àdduna, ma tàqale sa bopp ak sa baat. Seydina Ousmane mi ngi bokk ci ñi nga xam ni, mi ngi bokk ci ñi nga xam ni dañoo muuma, dañoo lu bi yonent bi génne àdduna. Ku ñëw di wax ak Ousmane, Ousmane day liyaar, loxo yi la lay junjee, waaye làmmiñ wi damm na, mënatu la wax. Moom Seydina Ousmane ibn Affan ak li muy fasaaxa fasaaxa, làmmiñ walam doon leer leer leer, bi yonent bi génne àdduna jam diggante boobu noonu le mu jotee xibaar bi, ku wax ak Ousmane mënu laa tontu, làmmiñ wi dafa damm, mënatu la wax. Allahu akbar, zin nuurayni, borom ñaari leer ya nga xam ne moo dencoon ñaari doomu yonent Yàlla Muhammad ya sallallahu alayhi wa sallam. May ko kenn mu faatu, mu may ko ka ca des, kooko faatu. Yonent bi ne bu ma amoon 100 doom yu jigéen, danaa jëkkati benn par benn di ko may Ousmane ba nu jeex. Ku faatu ma remplacé ko keneen, ndax taxawaay bu rëy bi mu amoon ci yonent bi. Kooku xaal yooyoo ko jàpp mu dundoon ak yonent bi. Moo tax bi yonent bi génnee àdduna mënu koo supporter, mu daal ni muuma ci saasi, mënatu la wax. Allahu akbar. Aliyun bun Abi Talib bi mu jotee xibaaru génn àdduna ak yonent bi, tànk yi dañoo damm. Li muy doon doon jàmbaar, li muy doon doon jàmbaar, nga xam ne ñayu xare la woon, kenn mosu koo jam naani, kenn mosu koo jam naani. Moom Aliyun bun Abi Talib, keroog njàmbaaram nga def koo réer bi mu jotee xibaaru génn àdduna goroom ba di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba sallam, doomu baayam ba di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne deretam la. Waaw, Abu Talib mi jur Aliyun ak Abdallah mi jur yonent Yàlla Muhammad ñoo bokk seen Abdul Muttalib. Mu nekk doom bàyyi taxam, waaye tamit ëlbati ku nekk goroom, ndax caatu yonent bi di Fatima, Aliyun bun Abi Talib la ko mayoon. Fa la sëyu mbokk dëgëree. Waaw, fa la sëyu mbokk dëgëree. Yonent bi tegoon ko fu kawe. Xadis yu bari mu wax ko ci moom, xam-xam yu bari mu sol ko ci moom, lu bari mu def ko ci moom. Xaal yooyu mu dundoon ak yonent bi moo ko jàpp ba biñ ne ko yonent bi faatu na, mu ne ba xër ñit ne ngeen ne, ñu ne ko yonent bi faatu na, mu ne këlëb daanu, tànk yi damm ci sensé, mënatu la dox. La ilaha illa Allah. Kay noonu la jotee xibaaru génn àdduna ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ablaye bun Unays moom, Ablaye bun Unays dañ ne ko yonent bi faatu na, mu ne ngeen ne lan? Ñu ne ko Seydina Muhammad faatu na, mu ne man, ñu ne ko du fi ñaar, kenn la fi. Mii doon chef de guerre bi, nekkoon imam bi, nekkoon président de la république bi, moo génn àdduna. Muy lox di lox di lox di lox di lox ba paralysé, jógut ci lal ba faatu, jógut ci lal ba faatu. Biñ ne ko yonent bi faatu na, jógut ci lal, dafay lox ba paralysé, songoŋ ci sens yi, jógut ci lal ba faatu.
Ibnul Munayyir ne ki gënoon a dëgër ci gaañi keroog mooy Abu Bakrin Siddiq. Fekk boobu ma nga ca benn quartier ca Madina bu ñu wax Sunul Aliya. Fa la ko xibaar bi dikkalee. Fekk boobu mi ngi ci soxnaam, moo jiite fajar ci altine ji, ba Yonent bi génn taxaw ca buntu néegam ba, ñi gis ko mu taxaw, ñëpp ne wér na. Mu bëgg a reculer, Yonent bi ne ko mottalil julli gi. Ah, bi mu sëlmale ne kon alhamdulilah, sang bi wér na, mën naa dem ci sama yitte, dem benn quartier ci Madina, am na xel mu dal pour moom Yonent bi wér na. Ay 11 heures midi xibaar bi dikkal ko, ndaw ñëw ne ko Seydina Muhammad faatu na. Ibnul Munayyir ne bi muy dikk, bët yi mi ngi bas, bët yi mi ngi bas, san mi ngi noyyi noyyi yu foor. Moom Seydina Abubakar ni Siddiq daal di ñëw ubbi néeg Yonent bi, dugg ci biir, këpp daanu ci kawam. Isaan moom la maam Cheikhul Xaaji Malik naan jasa jasa yuqabbiluhu yabki yaqulu lahu qad tibta ya badru fi xaalayka waa alami. Mu ne jasa sukku na, jasa sukku na moom Seydina Abubakar ni Siddiq, yuqabbiluhu di foon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illa Allah. Ci di ko foon isaan. Allahu akbar. Ndeysaan, ma ngay foon yeneen ci bi. La ilaha illa Allah. Di jooy naan ko tey nga yow yeneen ci bi, bi ngay dundu ak bi nga faatoo yépp nga tey. Naan ndeysaan, maa am lu ma métti, maa am lu ma métti, maa am lu ma métti ci kii ma ñàkk. Ma ngay foon yenent bi di wax loolu. Ibnu Munayyir ne bi mu muree malaan mi ci kanamu yonent bi, daf ne ko tibta hayyan wa mayitan wanqataa li mawtika ma lam yanqati li mawti ahadin min al anbiya fa azumta an sifa wa jalalta an il bukaa walaw anna mawtaka kaana ixtiyaaran la jutnaa li mawtika binnufuus uzkurna ya Muhammadu inda rabbika wal nakun min baalika. Ibnu Munayyir nee na Seydina Abubakar ni Siddiq ma nga sëgg foon yonent bi, tiim ko naan ko tey nga bi ngay dund, tey nga bi nga faatoo. Sa faatu gi nga faatu li ci dog mosula dog ci faatu benn yonent. Yonent bu nekk Yàlla yónni na ko fi mu jóge fi, waaye bi nga fi jógee li dagg mosula dagg ci faatu yonent yi, ndax risaala dagg na. Yonent bu Yàlla di yónni dagg na. Mu ne ko dangaa rëy ba mënee su laa jooy, ndax bu fekkoon ne dañ laa war a jooy kenn xamul luñ la war a jooyee, jooyee la deret sax tuuti na. Fa azumta Ani siffa wa jalalta anil buka. Dangaa rëy ba kenn mënu laa melal, dangaa màgg ba kenn mënu laa melal, dangaa màgg ba kenn mënu laa melal, nga rëy ba mënee su laa jooy. Sa faatu gi nga faatu, bu fekkoon ne dafay laaji bakkan ngir nga des fi, ñun ñëpp dinañ tëdd nekki néew. La jut naa li mawtika bin nufuus. Bu fekkoon sa faatu gi daa laaj ay bakkan ngir ñu des fi, mu ne ko kon tey Madina bari néew, ñun ñëpp danañu tëdd ngir nga des fi. Yenent bi yaa ngi ni dem nga, ngalawaay boo demee ci Yàlla bul ñu fàtte, nañ nekk ci sa xel. Allahu akbar. Loolu la wax yenent bi bi mu ko muree foon ko, daal di jug wane ginnaaw, woo gaaña ci jàkka ja, def discours am bu rëy ba moom Seydina Abubakar ni Siddiq. Cey mbokk yi, ngeen baal ñu, fii la ñuy yëkkatee jataay bi ba beneen yoon incha allahu taala, ngir ni mu tëddee fa tabaarakallaahu. Yàlla ñu Yàlla fayal yenent bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Ñun ñëpp lay seet si ak nu mu ñu fekkee si, suy dem du ñu fi bàyyi, moo yóbbu yaay yeg bàyyi, yóbbu na sa dëkkandoo, yóbbaale sa àndandoo, jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo.
Jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Këpp na camion, daaneel na avion, walbati na oto, suuxal na bato. Yow ku lay dig wettal si paax, jàppal ni dalay nax, doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax.
Doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li yëngal sama xel moom mooy pik ak pel bi gas ma bàmmeel, tax ma xalaat tiitel. Ñaari nit suñu teewee, borom beleen ñetteel, looy wax na la yitteel, looy defit bàyyi ci xel.
Looy wax na la yitteel, looy defit bàyyi ci xel. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li fi bàyyi wut rasul, du ba kenn muy sang ak suul. Waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Kullu nafsin yawmi zaiqatul mawti. Waajal bis bi ñëwati, wóorul mu fekk la fi.
Waajal bis bi ñëwati, wóorul mu fekk la fi. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li fi bàyyi wut rasul, du ba kenn muy sang ak suul. Waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyi wut rasul.
Du ba kenn muy sangak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li fi bàyyiwul rasul du bàyyi kenn muy sang ak sul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul du bàyyi kenn muy sang ak sul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Liggéeyam lay def si ñun ñëpp lay jël si, su xëy si wul gontu si, si waaji mbaa soxna si, du sonnu du tàyyi si di jël si gaañi, ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi.
Ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi. Li fi bàyyiwul rasul du bàyyi kenn muy sang ak sul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul du bàyyi kenn muy sang ak sul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Ñun ñëpp lay seet si ak nu mu ñu fekkee si, suy dem du ñu fi bàyyi, moo yóbbu yaay yeeg bàyyi, yóbbu na sa dëkkandoo, yóbbaale sa àndandoo, jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo.
Jël na